Diggante Pawlish ak Mbaye. Arbitre sifflé waat na. Pawlish mbéj na ko. Pawlish a ngi dóor. Ndiaye ngay daw. Laa ilaaha illallah. Newoon nañ leen amul dóor, waaye Pawlish dóor na. Pawlish kay, Pawlish kay, newoon nañ la amul dóor. Laa ilaaha illallah. Pawlish da ko mbéj mu daanu. Amul dóor, waaye Pawlish dafa dóor. Pawlish a ngi noonu. Moo fi daan Mbaye léegi. Ndeysaan. Waaw waaw. Cak kin cak kin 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 cek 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 kin cek kin. Waaw waaw. Ki jaw rek cek cek kin. Ey Pawlish. Pawlish kay, Pawlish. Pawlish.
Grand combat, grand combat.
Pawlish.
Ardo Saba ci biir géew bi. Ngeen ñëw ñu présenté.
Donc victoire bi kan moo ko moom, foog mu leer.
Mbaye.
Ayca anamu.
Dafa maa dóor.
Mbaye, lu xew Mbaye?
Dafa maa dóor, dafa maa dóor.
Da laa dóor te waru laa dóor.
Maa ko moom, dafa maa dóor.
Arbitre, yëkkati loxo, yëkkati loxo Mbaye. Yëkkati loxo Mbaye.
Amul droit dóor Mbaye. Waaw, da ko dóor, kon Pawlish dañ ko disqualifié. Mbaye moo jël victoire bi.
Waaw, Mbaye moo gagné. Mbaye, tey looy wax kon ginnaaw ba nga daanee Pawlish?
Non.
Drapeau Pape Diouf. Way way.
Ah.
Mbaye, daa mel na ngaa gaañu.
Dafa dóor suuf, suuf la dóor sama bët bi.
Lay xoole moom lay dóor.
Non, dama barke alxuraanu karim. Non, dafa ko xëpp. Dafa ko xëpp rek dóor ma ko.
Mais gars yi nee na yow lañ jox victoire bi.
Waaw, parce que li mu def du yoon, du yoon. Maa ngi arrière. Ah, am naa benn avertissement, ñëw naa rek mu xolam mu jël affaire bi dugal ma sama bët.
Daa ëpp sa bët.
Dafa ëpp sama bët.
Loolu moo yàq combat.
Teg ko ci yoon.
Mais victoire bi yow yaa ko moom.
Victoire bi yaa ko moom.
Waaw.
Dama jël sa drapeau. Sëlmu ndeysaan. Mbaye ngi noonu di sëlmu, nee na Pawlish da koo dóor te war koo dóor. Mbaye yaa ngi gis, Mbaye. Mbaye yaa ngi gis. Mbaye nee na gisatut. Mbaye nee na gisut, waaye tey fii coow lu rëy dina fi am. Ndax Pawlish dina nangu drapeau bi dem.
Mbaye ñoom 6000 la ko.
Mbaye.
Teti leen.
Mais nag nu nga koo xëpp suuf ci bët.
Dama ko dóor pied gauche, xam nga dèjà baaxul, sama pied gauche tooke la. Dóor naa su lay toog mu dee, moo dama na ko rey, man bandi la.